Ni dañu yor suñu carte électeur. Donc képp koo xamante ni bindoon nga, jëlagoo sa carte électeur, na la leer ni suba altine nañu rangaat noonu dem jëli carte électeur yi pour ñu mën a votel Bassirou Diomaye Faye. Meeting bi nag dina xumb, dina dagan. Xanaa ma laaj imaam yi ñu ne ndax dina daganam déet. Dina xumb, dina dagan. Ustaas yaa ngi fii ci kanam, après ñu àtte. Dinañ woo leader yi, ñu ci ëpp ñi ñoom ñu ñëw taxaw fii jël kàddu ci turu coalition bi, ndax ku xool coalition bi bañ fi toogee ba tey kenn sànniwu fi xeer. Dégg naa am na ko woote démb, waaye ndajeem xeer a ko tas. Ñun nag amul xeer, waxtaan la, kaf la, ree la, ñu wax àddina bi kan mooy suñu candidat ak nan lañ ko nar a fale. Dañuy commencer ak leader bu nekk nag. Gars yi nee nañ ñu wax leen ni dafa am ñoo xamante ni tey nag gars yi nee nañ du bisu discours, bisu ambiance la. Nee nañ dañu bëgg mu xumb te dagan. Donc nag ñu sóoraale ni am na ñu fi nekk ñoo xamante ni dinañ ko xumbal, dinañ ko daganal. Ni ñuy tàmbalee mooy woo ki nga xam ni tey jii bërëb bi ñu nekk mooy Parcelles Assainies, bokk ci département de Dakar. Suñ nee Dakar nag, coow li bëri na, maa ngi bëri na, waaye nee nañ le 24 ca heure bii dinañ xam kan moo moom Ndakaaru. Li wér te wóor, Bassirou Diomaye Njaga ñaaw la juddoo, waaye incha Allah dimanche ci heure bii dina am ñuy làqatu te Dakar la ñuy yeewoo. Kii nag waral loolu te jiite ko, jiite département Dakar bi, mu war leen dalal, moom la ñu jox kàddu, mu di honorable député Abbas Fall. Abbas, kaay nga dalal la coalition Diomaye Président.
Salaamaaleykum mbokk yi. Comme Ousseynou dafa wax ne dafa war a xumbute dagan, dafa am woy bu ma bëgg yéen ñëpp ngeen woyandoo ko. Tous les leaders présents ici aussi ñu jug woyandoo ko. Damay dégg xale yi ngeen di wax naan mim réew, réew mi Sonko mooy kii ko moom. Mim réew Sonko ko moom, réew mi Sonko mooy kii ko moom. Jërëjëf. Li tax ñu ne Sonko moo moom réew mi, nekk ci biti di mobiliser, nekk ci dans l'histoire politique du Sénégal, un parti politique buñ ne dañ ko dissoudre, mu continuer di def lii, mësul am te du mës a am. Ma ni gars yi, bu leen kenn nax, ne nous trompons pas de combat. Combat bi jeex na bu yàgg. Ba ci Ousmane Sonko dugalee loxoom la mbir mi jeex. Liñ leen di ñaan mooy ni ngeen taaralee bis bi tey fii, continuer leen di taarale noonu campagne électorale bi. Dina am ñu leen di woo ci histoire, bu leen leen faale, parce que ñun ku ñuy woo ci xeex da ngaa ñàkk jom rek. Ku ñuy woo ci xeex da ngaa ñàkk jom. Ñi may waxal xam nañu seen bopp. Ñun réew mi, Macky Sall nekkatul suñu adversaire ndax dem na. Nos vrais adversaires mooy ñi nga xam ni nee nañu ñun ay bandi lañu.
Nos vrais adversaires mooy ñi nga xam ne nee nañu Ousmane Sonko warul génn ci kaso bi, parce que bu génnee ci kaso bi dafay mobiliser. Mais bu fekkee tey lii la ñu am, kon Ousmane Sonko bu génnee nan lay demee? Eh, moo bari doole, Sonko moo bari doole. Mani gars yi, déglu leen. Mani, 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 am na ñoo xam ne tey bu ñu tëddee du ñu nelaw, mais fii ak ay waxtu yu néew, déglu leen ma bu baax, fii ak ay waxtu yu néew, takk leen godaas yi, da ngeen gis lu ngeen mësul gis. Xam ngeen fu may waxee, takk leen dàll yi, takk leen dàll yi. Xam ngeen fu may waxee, takk leen dàll yi. Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw dal seen kaw.
Merci. Merci. Mais kan mooy ñëw? Kan mooy ñëw? Kan mooy ñëw? Est-ce que jar na ko? Est-ce que jar na ko? Sonko dina ñëw.
Yes.
Merci, merci, merci.
Ousseynou.
Merci.
Ousseynou.
Waaw.
Ousseynou, ambiance nañ wax de. Da nga fàtte ne ambiance nañ wax.
Acca.
Eh, Sonko nga yëpp. Eh, yëpp ko seet. Soo ko yebee di nga xam ne jàmbaar jaag. Est-ce que pare ngeen? Est-ce que pare ngeen? Loxo yi si kaw.
Merci. No gars yi, jël leen seen temps. Gars yi, no, jël leen seen temps. Électoral tey, benn préfet du ñu woo, benn alkaati du ñu gazé. Su ngeen bu leen jeexal lépp, ñooñu fi demaguñu. Tey moom autorisation illimitée la. Merci Abba.